Tey rek xëy na tamit dañ ma namm. Ndax temps bu ma toog bëreewul tamit arrangé wu ma en tant que mbër bu ndaw. Mais di leen wax nañ dal rek, le 23 ñëw na ba pare. Comme noonu rek jàpp bëre daan ñibbi, xalaat ñàkk la.
Modou Anta wul fii, déglul booy bi lu muy wax.
Moo tax ande yéen lay nax. Ñun pare nañ fépp, ay xale yu ndaw lañ, dañ ñoo yónni yaa xam ñu.
Modou, dégg nga booy bi.
Man de pareeguma, waaye moo ko jàppee làmb jeex.
Foo ko teg?
Fu ma ko lan teg? Fi ma ko teg bari na. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Dama koy respecté bu baax ndax champion la. Ba muy bëre xaaj ñu bay dugg làmb. Waaw, mais may nañu chance, dañ koy exploité dem. Amuñu leneen lu ñuy xalaat. Waaw, di ko jaajëfal bu baax, di ko nuyu ndax grand bu baax la. Waaw.
Modou Anta, nga dem Maroc def fa 2 ba 3 mois, lan moo waral voyage bi? Da nga parewul woon lan la? Lan moo waraloon sa voyage bi Maroc?
Non, voyage bi dara, comme ni ko gars yi di defee rek fii, ko am combat xam nga da ngay dem entraîner ji. Loolu moom moo taxoon ñu génn rek di sant tamit xam nga Mohamed Ndiaye bu baax a baax a baax, amuñu fayam parce que lii lépp bu amee grâce à moom la, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Wala adversaire ba bee ko jaral?
Non, du adversaire bi, man de parewu ma, ñëw ma pour parewu ma Prince, man carrière laay préparé. Te kenn ku ne xam na ne xam nga daa am fu ma toll ci làmb, am fu ma nekk, te fii ma nekk nii du sans place. Comprendre nga? Waaw, daa am ci xat-xat yu nekkoon rek nag, mais nag waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Comme suñu borom xam nga mu ngi ñuy may wér wér ak wér rek, yee nañ ñu ñaanal rek ba le 23 incha allahu rabi.
Ngay bëre mbër moo xam ne dafa toog si 6 victoires d'affilée, 7 victoires d'affilée.
Non, loolu du dara, loolu du dara. Non, ay 7 victoire, 8 victoire, loolu du dara. Combat bu ne ak xama, waaw, adversaire bu ne ak xama ni ñu koy paree.
Lan nga gën a jàngi woon Maroc?
Non, man Maroc jàngiwu ma fa woon dara, ku ne xam na ne bëre fii la am. Man dama demoon entraîné ji rek, waaw, ñëwaat.
Lan nga gën a root foofu? Doole, puissance, bagarre, lan nga gën a root?
Non, loolu moom jarul ñu ci expliquer sax, xam naa buñ sumee ko incha allahu rabi, yee nit ñi dinañ xam li nekkee woon quoi.
Prince, nan nga gisee sa adversaire? Lan nan nga ko gisee ni jóge Maroc?
Père, adversaire la rek comme yeneen adversaire yi ma doon bëreel. Bàyyi ma ko sax xel. Wóolu naa lu ma entraîné, maag sama coach Codec Zo. Teg nañ ma loo xam ne amul benn mbër bu may delloo ginnaaw.
Dégg nga waa ji nee na liggéeyoo dara.
Barki Serigne Bam, bu fekkee liggéeyee may ndam, kii maa am ndam si kawam. Man may xale bu ndaw. Ay nit di ma topp sa ñaa ba wane yaafus. Man may doomu ginnaaw raay di doomu Pikine. Moo tax ànd aw ma lenn lu may xel ñaar si moom. Kii gars yi lay nax. Mais bu arbitre bi wàccee loxo moom xam na ne de dama koy duma, dama koy daan.
Mais est-ce que xam nga ne mbër yaa ngi bëri mbër moo xam ne yàgg naa dugg Pikine këpp yelwaan waa Pikine?
Tey lay mujjee dugg Pikine. Ñun derbi yëpp dañoo nekk ay xale yu ndaw di daw ba Demba Diop. Di ko naqaru muy neex muy métti. Xam nañ doomu Pikine lan la war a représenté si biir làmb. Di woo ñëpp waa Pikine ñëpp ñu ñëw jàppale ma, rawatina waa ginnaaw raay. Comme lu may wax chaque jour rek, sama bët daam fu ma ko teg. Man dama ne war a nekk roi des arènes. Waaw, te bu yàlla defee jàmm rek gars yi ñëw jàpp si. Xajuma si kaw mbër. Ndax tool naa nu mbëri di tool, nañ ma jàppale rek. Di woo autorité Pikine yëpp, rawatina autorité ginnaaw raay yi. Ku lim rek jum. Di sant ñu ma àndal ñoom ñëpp. Père, yaa ma gën a xam ginnaaw raay. Ay xale ndaw lañ, mbooloo bu bëri di topp suñu ginnaaw. Kon gars yi dañoo war a ñëw jàppale ñu te yàlla tax.
Est-ce que xam nga ki ngay bëreel mbër mu difficile bëreel la?
Waaw, dañuy sant yàlla rek. Ñun nee naa la Pikine lañ dëkk, dictionnaire làmb bi foofu la nekk. Bañ bañ nangu. Pikine lépp a ngi Pikine. Kii tey lay mujjee dugg si mbëru Pikine.
Modou Anta, yóg waa Pikine foofu moom saa yoo fa duggee rek génn fa ak ndam, loolu xew.
Waaw, mais sant yàlla rek, samay adversaire ñoom ñoo fa nekk rek te jeexagun quoi. Mais Pikine moom xam nga gox bu ma miin la. Waaw, gox bu ma miin la. Yàlla na demee comme nam daan demee.
Yàgg nga ko rajaxe.
Non, yàgg na, yàlla na demee comme nam daan demee rek incha allahu rabbi. Combat moom fu mu sa am ndam laa fa am.
Noo gisee sa waay?
Kan? Non, sa waay champion la, ndaanaan la.
Noo ko gisee nii?
Non, déggoo li ma la wax, champion la, ndaanaan la, mu ngi ci ruqam di liggéey. Mu ngi liggéey bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Jàmbaar la quoi, te saa yu jugee xam nga mbooloo moo koy topp. Moom liñ koy wax du bari, dañ koy ñaanal wér rek xam nga, di ko ñaanal sunu bopp ba le 23 incha allahu rabbi.
Mës nga bëre mbër mu am taay bi tiim la nii, gis nga nu mu la tiimee?
Non, man taay bi yéen a koy gis, mais man gisuma ko. Xanaa nit ñi dañoo fàtte sama combat ak Sococim. Sococim bu école de lutte Balla Gaye moo ko gën a diis, moo ko sut. Te baat ak tontu la. Mamadi Ndiaye ay Yékini Junior, man yàgg naa bëreeg adversaire bu xama taay bi dérangé wu ma. Kii laay sama rak moo ko gën a diis fuuf, moo ko gën a gaaw song, moo ko dàq bëre. Kon kii man jaaxaluma.
Père, barki Serigne Bamba, kii awma lu may xalaat ci moom. Kii jaaxal kaa tax mu ngi wër fu ne adversaire bu toll ak man, mais lu ne si man fii, barki Serigne Bamba xajul si moom.
Kii Combat ñaata seconde nga war a bëre?
Waaye mu naan ay njool ak fii la xar yi jaar. Bii Prince booy bu ndaw bi la, doomu ginnaaw raay bi. Waaw, moom rek la ñuy topp, Prince seul.
Kii daa fan boppam mu nekk ay prince seulement la ñuy topp. Yow.
Père, bu ma neexee tiitaru si ginnaaw raay ndax gis naa fuñ ma teg. Dama leen di sant bu baax, rawatina Pikine. Kii duma ko mës a dépassé si dara. Waaw, moom xëy na daf ma xeeb, mu ngi koy wax léegi. Mu ngi koy wax léegi, nee na liggéeyu ma, mais bu bis baa dañu xam ku liggéey ku liggéeyul.
Modou Anta, combat bu gaaw la ñu nar a jëm wala?
Kii ñemewu maa dépassé. Kii su may wax may wax sax signature bi moom moo tax. Mais buñ signéwul woon defuñu leen amul fitu sax xool ma laa lay wax nii.
Moom mii?
Moom mii ma mu ngi nii di ma dégg. Signature bi moo tax may wax may wax, waaye moom bu dul woon signature amul sax fitu xool ma.
Père, man dañ maa yar, du ma mës a changé sama comportement si biir làmb. Yàlla xam na lool. Dama koy respecté, jox ko cër. Buñ tase woon ci mbedd bi sekkuñu dara, ku rekk day romb morom sa morom dem. Mais du cadre ñameek dara, dama ko respecté rek.
Modou Anta.
Ñun gënuñoo yaru. Ñun yar rek la ñu fekk.
Combat bi combat ñaata seconde la wala ñaata minute? Kii ñaata nga appal?
Non, man combat pare naa li ma ci waroon a def lépp. Comme moom xale la, man mag laa. Xama li ma lay expliquer, nan ko cons ñu xool. Nan ko cons.
Prince, pare nga concept combat bi ak Modou Anta?
Père, lu ma sama xel may rek ma jël. Làmb la, luñ ma digal ma def, daa am ñu topp sama ginnaaw. Dama am écurie, am staff. Tey jii lépp luñ ma digal rek dama koy def.
Modou, quand même yaa ngi si ay tolof tolof yu metti, nga war a bëre xale, xale bu nekk si yoonam. Est-ce que xam nga danger ak conséquences yi la si mën a fekk?
Non, man nekkuma ci ay tolof tolof de. Man ñaari defet rek laa am. Fii am na ñu fi am ay 4 défaites, 5 défaites te ñu ngi fi di bëre. Yaa may dégg? Man awma benn tolof tolof, maa ngi sant yàlla bu baax. Di waaj combat bi comme ni ñu ko war a waaj. Xam nga di tàllal loxo samay xam nga sunu borom di ànd ak samay mbokk ñu ñaanal ma ma daan ko jël bu rëy kon na sama carrière. Kii daa am lu ma booleeg moom rek. Yàlla xam na loolu. Mais le jour si moom lay comprendre.
Prince, bi ñu leen di présenté yow Modou Anta, Modou Anta bii nga gisoon wala?
Père, bu ko neexee na gën a yokk, ama leen lu may xalaat. Bu fekkee entraînement rek mooy may ndam, yàlla xam na ni du ma jaaxle si benn côté, ndax lépp lu ma war si entraînement maa ngi koy def. Di sant sama grand buubaa bu baax, foofu laa nekkoon, mu nekk grand bu baax di si jàpp.
Donc yéen a ngi bëre trophée Serigne Modou Niang. Mbaye Fall nee na nga arrière, da nga jege waa ji, da nga ko ñeme trop, lan la?
Non, du dara, damaa taxaw mu taxaw rek. Di sant sama mag Papi Ndiago bu baax ak Lamine Jabaate capitaine. Di nuyu Aba Kara di ko jaajëfal. Di nuyu booy yi sonn si man yëpp.
Ngeen di bëre trophée Serigne Modou Niang, loolu lan mu leen di def?
Waaw, xama di ci kontaan bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bu baax moom tamit xama ak sunu père Gaston, xama ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yërëm leen te xare leen àjjana bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla xama loolu moom fierté la quoi. Tey mbër bu na rêvé na bëre trophée boobu parce que ku ci nekk am na fu promoteur yooyu jaar ak ñoom, jaar ak yow. Rawatina man mi nga xamante nii xama presque sama combat yëpp boo xoolee Gaston moo ko tëgg. Kon kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal baax, di ñaanal tamit xam nga makan bu baax a baax a baax. Xam nga yéen bi oyof lu man ren rek bu déwénee mu man lu ëpp loolu noonu quoi.
Mais est-ce que xam nga ne boo leen yéexee doo leen am place? Yow say supporter bu ñu yéexee du ñu am place arène nationale. Côté mobilisation, parce que promoteur bi soxla na loolu, côté mobilisation foo si toll, est-ce que am nga ay jàppale ñu lay jàppale pour car yeeg?
Non, côté boobu moom man tiituma ko quoi. Thiès ni ñuy waaj a combat bi, yàlla xam na ne bëri naa combat bi nag, mais mosuñu koo waaja noonu. Xam nga di sant bu baax a baax tamit sunu monsieur le maire. Xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax, Babacar Diop jàpp na ci combat bi, comprendre nga. Xam nga ku ci mel ne tamit Habib Kane amuñu fayam. Xam nga Habib Kane ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ino marieur moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Grand Seydou Sall ku jàpp ci combat bi la, bi may génn di dem Maroc xaalis bari léegi di jox ma ko. Kon kooku tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Maître Ousmane Diagne xam nga kooku tamit amuñu fayam, monsieur le maire ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci combat bi bu baax. Xam nga di woo tamit Vito international Mamor Waane, maa ngi lay woo ci combat bi, yow tamit nga jàpp ci bologu bi bu baax. Parce que xam nga combat bi dañ ko war a duy ba mu fees del, gars yi yëngal ci kaw, xam nga li may expliqué, suuf gi moom incha allah ci kàttanu yàlla mooy loolu quoi.
Mais Prince, depuis sànq ba léegi kii moo ngi waa xaaral, non damay ñëwaat, mu ngi lay xool fii rek lay xool, sa suuf rek lay xool.
Père, lu muy def nii yëpp bàyyi ma sa xel. Kii lenn moo ma ñor, le 23 février arbitre wàccee loxoom.
Bu la àggee fu nga xam ne fii muy xool nii, lu fa ko mën a fekk?
Munu ma natt ba dab ma, munu ma natt ba dab ma.
Modou Anta.
Waaw, xam nga di sant di santaat waa Thiès bu baax rek comme ni ma koy waxee. Xam nga Di woo tamit xam nga ku ci mel ni Birame Souleye Diop ministre, moom tamit maa ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo tamit waa Soroy Lavant saa neex, xam nga maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Massamba Diop aw ma fayam, moom it ku nangoo sonn ci man la. Pape Matar Sarr l'international, moom tamit maa ngi koy woo mu jàpp ci bologu billet yi. Pape Matar Sarr ak Vito l'international, Mamor Waane, ñooñu billet yi yéen laa ko sas, ngeen dëkk bologu billet yi, jëndal supporters yi, xam nga ay ka may leen ay car ñu ñëw mobiliser, feesal stade bi dell, parce que le.